Ca moom di. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. التزمت بالله واستجرت بالله واستعنت بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم تسليما على خادم الحضرة القدسية، عين الرحمة الربانية، أمين الأسرى الإلهية، عروس المملكة السمدانية، بساط الخلة، تاج المحبوبية، الفاتح الخاتم، مولانا محمد أبي القاسم، وعلى آله وأصحابه حق قدره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Yow Borom bi azza wa jalla, yow Yàlla mi nga xam ne yow rek yaay Yàlla, ku dul Yàlla du Yàlla, say jaam kese yem ci. Dellu nañu dajawaat ci benn pàkk ci say pàkk, di la delloo njukkal, di la kañ, di la bakk, di nangu ne yaay seen borom, di beesalaat buumi kóllëre ci yow Borom bi subhaanahu wa taala. Xam ne yaay ki amul moroom, ki am moroom motul boroom, kamat boroom amul moroom. Ñu ngi ziyaare bokk jullit yépp ci weer bu tedd bi di shahru Ramadan. Yal na Yàlla guddal fan yi te wéral cër yi. Yal na Yàlla guddal fan yi te barkeel ko. Suñu yëngoo, suñu dal, yal na lépp di Yàllay kese subhaanahu wa taala. Yàlla bu ñu dal ci fitna, Yàlla bu fitna dal suñu kaw. Lu ñu sumb yal na sotti, lu ñu jéem yal na antu, lu ñu tàmbali yal na yegg. Yàlla bu kenn am ci ñun cër bu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Déwénati leen, déwénati leen, déwénati leen, fekk ay déwén yu takkoo takku. Mbokk yi, nañ xam ne Yàlla day subhaanahu wa taala bari na téere yu mu wàcce woon. Yàlla wàccee na ay téere, di wàccee ay téere, ba wàccee 100 téere ak ñeenti téere. Yi téere mi ngi wàccoon ci kaw yonent Yàlla Aadama alayhi salaam. Am na téere yoo xam ne mi ngi wàccoon ci kaw doomam, te mooy Sayyidina Siisa alayhi salaam, moo doon caatam. Waaye am na yeneen ci ay téereem yoo xam ne mi ngi wàccoon ci kaw Sayyidina Nuux alayhi salaam. Am na téereem yoo xam ne wàccoon na ci kaw Sayyidina Ibrahim. Inna haza la fi suufil ula, suufi Ibrahima wa Muusa. Ñeenti téere yu mujj yi mooy Tawraata bu Muusa, Zabura bu Daawud, Injil bu Isa, Alquran gi nga xam ne moom lañ yore te mu wàcce ko ci kaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Téere yooyu ñu tuddoon yépp, amul benn ci téere yooyu boo xam ne tey jii mi ngi dundati. Déedéet, téere yooyu yëpp daal dina raaf. Jamono néew na lu mu ci xamati. Na yonent yooyu dem, seen téere yooyu noonu la ñu demee. Alquran dem nañ ci 1000 at ak 400 at yu teg, benn xaraf musu cee jóge. Alquranu démb ga mooy alquranu tey jii, waaye alquranu tey jii mooy bi ndaw yi di jàng ëllëg de. Moom la fi maam yi bàyyi woon, bàyyi ci la ñu dund. Waaye ba sët bay mujj a juddu, ci alquran gi ci la léppam di baaxee, ci la léppam di rafetee. Nitu Yàlla yi, képp ku yéeg ci alquran la yéegee, képp ku falu ci alquran la faloo. Kenn ku nekk li mu am ci alquran la ko amee. Alquran bàyyiwul dara. Alquran yéwén na ci lépp, ci fépp, ci nu mu doon. Alquran xanaa fii la sama xam-xam toll, wala fii la sama dégg yem. Waaye lii alquran tudd ko, alquran waxu ci, loolu amul. Alquran wax na lépp, bàyyiwul dara. Ku baax ki te mooy Xaadimu Rasul di Cheikh Ahmadou Bamba, yal na Yàlla taas ci barkeem, mi ngi wax ci téereem bi, nee na: akrim bi zalikal kitaab, fiihi hudaahu wa sawaab, fiihi alxitaabu wal jawaab min rabbina zil qidami. Moom Xaadimu Rasul moo naan, mu ne teraangay teraangay foo koy wuti, nee na bi zalikal kitaab, mi ngi ci téere googale. Yow kii dem penku, yow kii dem sow, yow ki jëm bët saalum, yow ki jëm bët gànnaar, akrim bi zalikal kitaab. Màgg màgg yi, teraangay teraanga yi, dayog dayo yi, nee na lépp bi zalikal kitaab, mi ngi ci téere boobu di alquran. Moom Xaadimu Rasul moo wax loola le. Nee na fii nekk na ci alquran hudaahu, yoon ngi jëm ci Yàlla, nga xam ne boo ko wàccul ci Yàlla ngay yegg, te ku yegg ci Yàlla baax le fii, baax le fële. Nee na benn yoon dong la, mooy alquran gi.
Waaye wa sawaab, nee na yool goo xam ne dootul dakkati, aljana ga nga xam ne dootul fay, nee na boo ko bëggee am ci Alquran ko koy amee. Nee na wa fiihi, moom Sëñ Tuubaa mooy wax ba léegi, nee na fiil xitaabu wal jawaab, li nga bëgg a laajte ak li lay tontu lépp mi ngi ci téere gi. Ana lu waral loola le? Mu ne min rabbina, ngir mi ngi bawoo ci suñu zil qidami, moom mi nga xam ne moo njëkk-njëkk, mooy njëlbeenab lépp, lépp ci moom la gongeekoo, te moom Yàlla gongeekuwul ci dara. Yàlla nañ ko Yàlla fayal yaa rabbi. Kon Alquran a ngi nii, lépp lu doomi aadama di xalaat, lépp lu doomi aadama fabriqué, lu mu inventé, lu mu feeñal, lu mu doon ak fu mu ko jëlee ak ñan ñoo takkatoo def ko, lépp Yàlla ndëxaj na ko ci téeram bi. Yal na Yàlla fay mag ñooñale. Alquran ku ci téye du deñ di la ñoddi ba teg la ci loxoy Seydina Muhammad, ngeen ànd jéggi siraat dugg aljana. Yàlla teral leen, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Képp ku bàyyi Alquran bi gannaaw, doo deñ Alquran di la pamti pamti, di la njatamal, di la gësam, di la jeex ba nga des ci gannaawu gannaaw yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nitu Yàlla yi musuñoo am lu dul téere gi, musuñoo nampatal seen njoboot bu dul ci téere gi. Seen guddi, seen bëccëg, seen suba, seen ngoon, lépp ci téere bii rek lañ ko tegoon. Moo tax boo demee ku baax ki Mawlana Cheikh Ibrahim di Baye Niass, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, mi ngi naan: faltajalan na hifza kitaabakal karim karamati ila liqaikal azim, shawqi wa hubbi fihi la yushfi ila nuzuli wa irtihali fii. Moom Baay ni ngi naan: yow Yàlla, na nga def Alquran muy sama karaama, karaama boo ma munti jox ci karaama yi, na nga def Alquran ngi sama wëttu ko, sama njaboot wëttu ko, sama askan ak sama xeet wëttu ko, loolu di seen karaama, te loolu bu mu dakk mukk bekkara may daje yow yowmal qiyaamati. Moo tax Yàlla may na ko loolale. Mu ne sama mbëggeel, sama cofeel du dakk mukk, dara mënu koo saafara bulu nga may ma bu ma jeexalee kaamil la ma yéeg ci kaamil, bu ma jeexalee kaamil la ma tàmbaliwaat kaamil, nii rek bekkara may daje yow Yàlla. Demoon na ba semaine bu nekk dana ci wàccee ñaari kaamil, demoon na ba semaine bu nekk dana ci wàccee ñett kaamil. Am na doomi aadama ñu ne 24 heures bu nekk mujjoon na moom Baay def ci wàccee kaamil. Kon bu Baay melee nii, wallahi war na mel noonu le. Kon képp koo xam ne yaa ngi bugg a roy mag ñu baax ñooñale, téyel ci téere ji. Boo ko téyee da nga baax le ci zahir, da nga baax le ci baatin, da nga defaru, loo bëgg a defar dana defaru, da nga baax ba wey baax di baaxal, waaye da nga wey baaxal bay xar baax. Yal na Yàlla defal loola le. Kon bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi sukkandiku ci doole Yàlla. Bismillahi, maa ngi demee kattanu Borom bi subhaanahu wa taala. Bismillahi, Yàlla mooy njëlbeen bi nga xam ne amul tàmbali ca cay. Bismillahi, Yàlla mooy aji des gi nga xam ne amul jeextal ba dappet. Rahmaani, teraangay biti Yàlla la. Rahimi, teraangay biir Yàlla la. Rahmaani, ngeneel Yàlla la. Rahimi, xéewal Yàlla la. Rahmaani, defaru ci biti Yàlla la. Rahimi, defaru ci biir Yàlla la. Nee nañu bismillahi rahmaani rahim 10 araf la ak juróom-ñeent, muy 20 bu manqué benn. 10 araf la ak juróom-ñeent, mooy tolloog waahidun. Waahidun googale mooy cëru Muhammad ci Yàlla. Waahidun googale kenn amu ci cër bu dul Muhammad, keneen dootu ci am cër bu dul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ci la tasaaroo ci moom jëm ci mboolem waliw yi. Comme boo ne ahadiya, Yàlla rek moo ko moom. Boo ne wahdatu, yonent bi rek moo ko moom. Waahidiyatu moom la Yàlla jox Seydina Muhammad ngir mu jox mboolem yonent yeeg waliw yi. Moo tax mboolem anbiya yi, mboolem awliya yi, mboolem rusul yi, ñoom ñëpp ñu ngi tëbboo ci waahidiyatu. Te waahidiyatu yi boobale ñu ngi ko tëbboo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wahdatu, waahidiyatu, ahadiyatu, incha Allah taala danañ ko leeral bés bu ñu yeggee ci suratul Ixlaas. Kon bismillahi rahmaani rahim 10 araf la ak juróom-ñeent, muy waahidun. Am na bu ko jiitu mooy wahdatu, am na bu ko jiitu mooy ahadiyatu. Ahadiyatu cëru Yàlla la, mooy azalul awwal. Kenn amu ca sottandiku, kenn amu ca cër, kenn amu ca sottandiku bu dul Borom bi subhaanahu wa taala. Wahdatu mooy bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa awha ila abdi ma awha.
Li mu jagoo kenn jagoowu ko, li mu yor kenn yoru ko, la mu doon kenn musu ko doon te kenn dootu ko doonati. Ku ko doon rek moo la baaxe ci waahidiyatu gannaaw ahadiyatu ak wahdatu. Kon mi ngi noonu le 10 araf yi ak 9. Kon bismillahi rahmaani rahim. Boo demee tam boo kontee baat yi, baat bu nekk nga génnee limam, kon basmala mi ngi lay jox, dana la jox 1027. Foote moom mooy tolloog wa yanqalibu ila ahli masuran. Baatina mooy baat boobale. Moo tax boo ci saxee sa mbég du dagg mukk, boo ci saxee sa xéewal du jeex mukk. Lu mbooloo di def di ko tële, yow kenn boo ko songee rek da nga koy yóbbu. Wa yanqalibu ila ahli masuran, 10 araf la ak 9. Bismillah rahmaan, 10 araf la ak 9. Li mu baatinam 1027. Bale it 1027. Kon bismillah rahmaan rahim mi ngi noonale. Balaa muy wàcc, buñ doon jàng dañu naan bismika allahumma. Yonent yépp loolu lañu yore woon. Ba mu ñëwee ci jamono yonent Yàlla Huud, ba gaalam bi di départ, moteur ba ko doon yóbbu di ko taxawloo, ci la Yàlla soppee ci bismika allahumma, def bismillahi mujreha wa murseha. Moteur bi ko doon yóbbu di ko delloosi mooy bismillahi. Ba ñu demee ba noona Yàlla googu ñu doon tuddee Namruz bon Kanaan, ba muy sànni yonent Yàlla Ibrahima ci safara sa, qul adullaha aw adu rahmaana. Kon ci la ñëwee ci rahmaan, bismillahi rahmaani. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, ba muy bind bataaxal di ko yónnee buur bu jigéen boobu ñu doon tuddee Balqiis, di buuri Saba, ba muy bind keroog la mot innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon mbir maa ngi noonu le. Nee nañu miim bu njëba ndox yi aljana ci lay génnee, ndox moo xam ne du sàppi du sàlli. Allahu haaba, nee nañu meewu aljana ci lay génnee. Rahmaani miimam boobale, nee nañu lemu aljana ci lay génnee. Rahimi miim bu mujj googale, nee nañu sàngaray aljana ci lay génnee. Tajri min tahtiha anhaaru, ñeent dégg yaa ngoog. Kon alhamdu, mboolem xaaji cant yi aji sax la lillahi ñeel borom bi rabbil alamina, kii borom mbindeef yi. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent: hamdal qadim lil qadim, hamdal qadim lil hadis, hamdal hadis lil qadim, hamdal hadis lil hadis. Ba Yàlla bindee lépp daal di yemb, lépp daal di aw yoon, lépp daal di doon sago, moom Yàlla ci boppam mu daal di yéemu ci jëfam yooyule. Ah, laysa kamithlihi shay'un, dara du Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla, mooy hamdal qadim lil qadim. Doomi aadama bi bu defee lu baax, Yàlla bëgg ci moom, ne ko ne amal abdu innahu awaab, sama jaam ju baax a ngi nii, jaam joo xam ne fu ma ko joxoñ fa lay jaar. Yàlla defal la ay teraanga, nga ne alhamdulillahi, lépp Yàlla rek la. Yéen neen soomaa soom ngeen defalante ay teraanga, kenn ku nekk sant moroomam. Yéen ay sabab dong ngeen, ay mazahir ngeen, waaye cosaan ba ki leen dooleel kenn dong la, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ñu naan alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent aji saxle lillahi ñeel borom bi subhaanahu wa taala rabbil alamina, kii borom bindee fii. Kon allahu uluhiya la, rabbi rububiya la. Moo tax Yàlla nanguwul ne alhamdulillahi rabbi ilahil alamin. Ah, loolu lu diis la. Uluhiya mooy maandoom gi moom Yàlla. Yàlla bu la jëflantee ak maandoom, sa benn mbaax dootul feeñati. Bët bi ngay xoolee téere bi, ku la ko defal Yàlla la. Làmmiñ bi ngay jàngee téere bi, ku la ko defal Yàlla la. Nopp bi ngay dégloo, ana ki la ko defal? Yàlla la. Asamaan si taw, nga def sa jiw, bey di ci génne azaka, foog ne sa ngóora la. Ana kan moo tawal asamaan si? Ana kan moo saxal gàncax bi? Ana kan moo la may wér nga tal am dal, bay bay am loo joxe? Kan la? Yàlla la. Kon alhamdulillahi, Yàlla bul jëflanteeg doomi aadama ci allahu dong, rububiyaam, uluhiyaam, maandoom daal di dugg. Amul kenn koo xam ne da nga mën a seqi, ndax bu boobaa dafay daal di tar, dafay diis. Moo tax mu boole cantam ak uluhiyaam, mu boole mbindam ak rububiyaam, ngir doomi aadama mun koo dékku. Moo tax mu ne alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent aji sax la lillahi ñeel Yàlla rabbil alamina, ki nga xam ne mooy ki sàkk mbindeef yi. Seetal mbokk yi, ni Yàlla bindee doom, ni Yàlla bindee.
Yàlla mooy ki jël sunguf dugal ko ci biir sànqal. Yàlla mooy ki jël sunguf dugal ko ci biir sànqal. Jël sànqal boobale dugal ko ci biir pepp. Jël pepp ba dugal ko ci biir cox. Jël cox ba dugal ko ci biir xetax. Jël xetax ba dugal ko ci biir ŋóot. Jël ŋóot ba dugal ko ci cëgg wala dugal ko ci gub. Gub googale mu bootal ko aw gatax. Lii yow doomi aadama boo bojjee nga dëbb, buñ ne nanga ko delloowaat, sa dee mooy taxawaay, doo ko mun mukk. Kon rabbil alamina, Yàlla mooy ki defar mbindeef yi, kenn du defar ni moom. Yàlla mooy ki defar, mooy ki sàkk, mooy ki amal. Alam yi bëri nañ bëri goo xam ne kenn mun laa wax alam yi ni mu toll. Alam yépp xam nañu suuf, alam yépp xam nañu doomi aadama, waaye doomi aadama xamul alam yépp. Lu tax ñu xam suuf? Nit a tax. Lu tax ñu xam nit? Seydina Muhammad moo tax, sallallahu alayhi wa sallam. Amul jinne, amul kondorong, amul kiyaafi, amul malayka, kurubiyuun, dafaafata, safarata, taastati, mastati, mboolem xeeti lu Yàlla bind, lu nit mu xam ak lu mu xamul, lépp xam na suuf ngir doomi aadama. Waaye lu tax mu xam doomi aadama? Ngir ki feeñ ci ñoom mooy xayrul bariyati, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon rabbil alamina, am na alam yoo xam ne ñoom ci ndox la ñuy dëkk, bu ñu génnee rek dee. Am na alam yoo xam ne ñoom ci ngelaw la ñu nekk, buñ ci génnee rek dee. Am na alam yoo xam ne ñoom ci safara la ñu nekk, buñ ci génnee rek dee. Moo tax bu ñuy naan jant bi amuñu fa dëkk, ngir tooke bi muy sànni mu ngi tàkk guddeeg bëccëg, ay nangami junni junni barigo tooke mu ngi koy taal ba ko Yàlla sàkke ba léegi. Ay mbindeef mi ngi fa de. Ren ji ñu toll wala ci weer bi ñu génn, jant bi buusu na buusu goo xam ne war na mo 100 at defu ko. Moo tax nañ dem ak sago jaamu Yàlla. Lu mo 100 at ci ren, jant bi buusu na buusu goo xam ne ci weer bi ñu bawoo dem na ci nangami million wala nangami junni junni ay kilomètres dox na ko jëm ci suuf si. Yal na Yàlla dimbaleñ yaa rabbi. Kon nañ delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Alam yi ni mu toll kenn xamu ko. Rabbal alamin arrahmaani, Yàlla mooy zahir, rahim, Yàlla mooy baatin. Nee nañ yërmande Yàlla yi bu doon 100 la, benn dong la wàccee ci àddina bi, moom la ñuy yërëmante ñun neen. Ci la taw bi di wàccee, ci la gàncax gi di saxee, ci la géej gi di bambulaan, ci la jigéen di ëmbee, daa di matu wasin. Waaye du tee mu fàtte mettitu matu googale ngir baatu rahmaani googale, dellu ëmbaat, àddina gi mën a dox. Rahimi nee nañ 99 la, Yàlla mi ngi ko denc ngir yomal qiyaamati. Yàlla nañ ci Yàlla boole yaa rabbi. Maliki moom mooy buur. Maliki yawmi diini mooy buur kere ba ñuy teqale diine yi. Kenn ku nekk la nga toppoon ba mu tere la jaamu Yàlla, bu yomal qiyaamatee yaag loolu ngeen ànd taxaw ci kanamu Yàlla, nga seet ndax loolu dana la jëriñ. Yomal qiyaamati, kenn ku nekk la la tere jaamu Yàlla, da nga sàppe ci gannaaw loolu, seet ndax dina la jëriñ. Ñi làmbu tere woon jaamu Yàlla, nga sàppe ci gannaaw mbër yi, seet ndax dinañ la jéggaloo siraat. Ñi sport tere woon jaamu Yàlla, ay judo, ay karaté, ay catch, ay kung fu, lépp loo tere woon jaamu Yàlla, ay football ak ay basket, ay handball, ay volleyball, ay javelot, ay disque, ay poids, lépp lu la tere woon jaamu Yàlla, waxtu julli jot nga bañ a julli ngir seetaan loola le, bu ëllëgee nga taxaw ci gannaaw loola le, seen ndax dina la mën a musal. Malik yawmi diini. Am na jëmm doomi aadama yoo xam ne yàqule nañu, baaxleetuñu, du dara, dañoo toppoon ci seen jamono loo xam ne tekkiwul, jëriñul. Am na ñoo xam ne cinéma rek moo doon seen mbir. Film bu mus a génn danañ ko seetaan, bàyyi seen leçon duñ ko jàng ngir bu ëllëgee ñu admet. Acteur boo leen mus a laaj ci acteur àddina yi wala actrice, xam nañ ko. Lii yàqal na leen seen liggéey, yàqal leen seen jamono. Lañ waroon a dajale jox seen njaboot, ñu dajale ko muy paas ñu dem cinéma. Am na ñoo xam ne fa lañ jaar yàqule, génération boobu yàqu. Am na ñoo xam ne musiciens yi lañ toppoon, ay Ray Charles, ay B.B. King, ay James Brown, ay Johnny Hallyday, ay ñooñu lañ toppoon. Fii ak loolu mi ngi yëngu, soxlañ lu jëm ci Yàlla. Fii ak loolu mi ngi yëngu, soxlañ lu jëm seen avenir. Bu ëllëgee Yàlla bàyyi leen ñu sàpp ci gannaaw loola le, seet ndax loolu dina leen mën a jéggaloo siraat. Maliki mooy buur, mooy kenn ki nga xam ne moom dong mooy ki fës, moo yore baat, moo yore mën-mën, moo yore sañ-sañ. Kañ yow mu diini, kere ba ñuy teqale bésu diin, kere ba ñuy teqale diine yi.
Kenn ku nekk la nga téye woon muy sa awuwaay, ñu seet ndax loolu dina la mën a jëriñ pencab Yàlla googale. Malik yawmi diin. Ñëpp danañu ñëw yowmal qiyaamati, waaye ñëpp duñ tee yowmu diin de. Am na ñoo xam ne bu ñu génne yowmal qiyaamati, yowmal qiyaama, dañuy jaar ndeyjoor dugg aljana, ñoom xamuñ ne siraat am na. Yal nañ Yàlla boole ci ñooñu, ñooy ashaabul yamin wala ashaabul maymana. Ñooñu dañuy génn bàmmeel rek jaaree ndeyjoor dugg aljana, ñoom xamuñ ne coono tax coono am na. Benn ngoog. Am na ñoo xam ne dañuy génn biir bàmmeel rek jaaree càmmoñ dugg safara, yal nañ ci Yàlla musal. Ñooñu tamit du ñu yëg dara ci yawmu diini. Ni ñu génnee bàmmeel rek mooy asaabul masama wala asaabu shimal. Ñoom bu ñu génnee bàmmeel rek càmmoñ la ñuy jaaree dugg safara, yal nañ ci Yàlla musal. Ana ñan ñooy ñëw yawmu diin? Yawmu diin mooy ñi nga xam ne seen lu baax ak seen lu bon moo tolloo. La ñu am ci lu baax, loolu la ñu am ci lu bon, ñoom dañ ñëw yawmu diin. Yàlla seet seeni jëf, bu leen di yërëm mu yërëm leen, bu leen di mbugal mu mbugal leen. Kon benn kuréel a ngoog. Ñaareeli kuréel gi mooy lan? Mooy sëriñ si. Ñu képp ku ñu toppoon da nga ñëw yawmu diin de. Yàlla ne na yaa ngi nii, ñu ngi nii, doomi aadama nga ni ñoom. Lu taxoon wonoo leen Yàlla, nga won leen sa bopp? Ñuy bey di la andil, di dajale ay azaka di la andil, di dajale ay addiye di la andil. Boo waxee, boo ne tisso, balaa ngay wax alhamdulilah, ñu ne la yarhamkallah, ñu jël seen salaire di la jox. Lu teewoon nga xamal leen Yàlla, xamal leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kon sëriñ si tam dinañ yow mu diin de. Mooy yonent yi, al ulama warasatul anbiya. Yonent yépp dana ñëw yow mu diin. Yow laa yónni woon, ana loo waxoon nit ñi? Diw weddi na Yàlla te moom ak yow dendoon, lu teewoon nga woo ko ci diina Yàlla gi? Ana ñan ñooy ñëwaat yow mu diin? Mooy ñi nga xam ne dañoo judd te judduñ ci biir sëy. Dégg ngeen wolof bi? Mooy doomi aadama yi nga xam ne dañoo judd fekk seeni papa takkuñu seen yaay. Ñoom danañu dikk yow mu diin, ànd ak seen ndey ak seen baay yooyele. Yàlla, man dey dama feeñ seen diggante. Du maay ki soloon sama dàll di wuti jigéen, waaye du man maay jigéen bi ñu soloon dàll di ko wuti. Man de Yàlla, sag nattu rek ci laa feeñ. Yàlla, attel sama digganteeg ñaari wayjur yi nga xam ne ñoo ma teg tilim bi. Yàlla na Yàlla musal yaa rabbi. Iyaaka, yow Yàlla képp, naabudu la ñuy jaamu. Waaw, yow Yàlla dong yaa jagoo jaamu, yow Yàlla dong yaa yelloo jaamu, yow Yàlla dong sag jaamu njëriñ ci la nekk, sag ñàkk jaamu ci la lor nekk. Iyaaka, yow kott kott, naabudu la ñuy jaamu. Kon lu doomi aadama jaamu bu dul Yàlla, perte na, yàqule na, alkole na, mu joom dana ñaaw rek. Doomi aadama taxaw sa gannaaw bunt ne koŋ-koŋ, nga ne kooku kan la waaye? Te yaay sëriñ bi. Ki ci sa ginnaaw bunt bi yoo xamagoo kan la. Kon li ngay woote anamu? Sa taaliba diw dee faatu na, kañ la faatu? Ah, kañ la def loola le? Yow war ngaa réele loola le, ngay woote maqaama yooyu le. Kon ki ñu war a jaamu kenn dong la, Allahu Yàlla. Abudiya dafa am, ubudiya am. Ubudiya nga jaamu Yàlla ca nam ko bëggee, mu jàmmal la. Nga bañ a jaamu Yàlla ca nam bëggee, mu teg la abudiya. Par force li mu namm ci yow da nga ko def te doo am yool. Da nga toog nga saf duus nga dugg, da nga toog nga sax wanok dugg, te bu doon lu la neex la doo ko dugg. Kon bañ nga koo jaamu ci ubudiya, da nga ko jaamu ci abudiya. Mu teg la feebar, ñëpp fanaana nelaw ba bët set, yow kenn ngay bër nga doo mën a nelaw. Iyaaka na'budu boobale mooy Allahu Muhammadu. Iyaaka na'budu 158 la. Allahu Muhammadu 158 la. Allahu 66 la. Muhammadu 92 la. 66 boo ko boolee ak 92, mu daal la jox 158, mooy tolloog Allahu Muhammadu, mooy iyaaka na'budu. Kon boo jaamoo Yàlla te jaaroo ci Muhammad, doo yegg mukk. Képp ku jëm ci Yàlla te jaaroo ci Seydina Muhammad, doo yegg mukk. Mooy baabullahi wa xaazinu fadli, loolu la bàyyi wax ca téeram ba. Boo jaarul ci Muhammad, doo musa yegg ci Yàlla. Yonent yépp ci Muhammad lañ jaar soog a yegg ci borom bi subhaanahu wa taala. Mumiddul anbiyaa wa rusuli, mooy kii tëbb yonent yi, anbiyaa yi, waaye mooy kii tëbb rusul yi. Moom Allahu Muhammadu daana wàcc ci téere yi jiitu woon. Aha, Tawraata, Injil, Zabur, ay téere Ibrahim. Waaye ni mu doon dikkee daawul dikkee Allahu Muhammadu. Kon ñëpp yem ci xam ko. Waaye dafa doon am la xalama hudu, am la xalama hudu, juróom-ñetti araf la. Da ngay fekk alif, benn alif moo ca nekk, ak ñaari laam ak benn xaa.
Mooy Allahu ba. Danga ca fekk ñaari miim ak benn haa ak benn daal, muy Muhammadu. Kon dana doon wàcc ci téere yi, daawuñu xam firiga naka bu ñuy tàmbali sooratu yi, ñu naan alif laam miim, wala alif laam miim saat, wala alif laam miim raa, wala kaaha ya ayn saat, wala Taaha, wala Yaasiin, wala haamim ayn siin qaaf. Mag ñu baax ñi dañ doon naan Allah alam bi muraadihi. Waaye lépp ay junj la, junj yoo xam ne ay baatin alquran la. Moo tax baatin googale di am la xalama hudu bi doon wàcc ci yeneen téere yi, ñu ko tuddee juróom-ñetti araf yi, mooy Allahu Muhammadu. Boo ko xoolee, iyaaka ñeent araf la, Allahu ñeent araf la. Iyaaka, yow Yàlla, na abudu, Muhammad mooy Abdullahi, ñeent araf la. Kon ñu ngi koy dégg. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fépp fu ko Yàlla di liggéeyloo ngir yéege ko, du ko ne Muhammad Abdullah koy wax. Lamma qaama Abdullahi, yéen nañ koy fàttaleku ci suratul jinni. Lamma qaama Abdullahi, waxul ne lamma qaama Muhammad de, wala lamma qaama Mustafa, dafa ne lamma qaama Abdullahi. Ba mu demee ba yéeg guddi rañaan ga, ba Yàlla jox ko lu mu sa jox kenn te mu bañ koo tudd, dafa ne fa awha ila abdihi ma awha. New ne fa awha ila muhammadihi aw ila Mustafa aw ila Muntaqa aw ila Muxtaar, déedéet, fa awha ila abdihi ma awha, Abdullahi. Ba mu koy rañaane, subhaanallazi asra bi abdihi. Fu Muhammad sol ay mbubb, te mbubb tenue de travail la, Yàlla di ko yéege ay martaba, du jaar ci baati Muhammadu wala Mustafa wala Muntaqa wala Murtada, turam yi du ci jaar benn, Abdullahi la ciy jaar. Moo tax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na xayrul asmaa'i maa ubbida aw hummida. Tur yi gën ci tur yi mooy tur yi ànd ak abdu wala tur yi ànd ak hamd, te mooy cant. Abdullahi, Abdusalaam, Abdul Muhaymin, Abdul Jabbar, Abdul Hayy, Abdurahim, wala tur yi ànd ak hamdu: Muhammad, Mahmud, Hamad, Hamuda, Hamdin, Hamdan. Xayrul asmaa'i maa ubbida aw hummida. Kon iyaaka, yow kott, naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka, te yow dong, yow Yàlla, nastaynu la ñuy sàkku ndimbal ci moom. Ci koo sàkku ndimbal bu dul Yàlla, ndimbal ga du wey. Tey mu defal la, ëllëg mu defal la, ëllëgaat nga ñëwaat, sàppi nga ko, dootul defaat. Ki nga xam ne boo ko ñaanee mu bëgg defal la, boo ko ñaanul mu mer, kenn dong la, mooy Yàlla. Innahu yaghdabu in tarakta su'alahu fas'al bima aradta. Yàlla mooy buur bi nga xam ne loo ko ñaan mu jox la, boo ko bañee ñaan moom Yàlla mu daal la mere. Inna allazi ata bi baabillahi falan yariba ya axi wallahi. Képp ku dikkee buntu Yàlla yi du sooy mukk, Yàlla dina ko defal ay xéewal. Waaye boo dikkee buntu keneen ku dul Yàlla, yaakaar keneen ku dul Yàlla, yaakaar gi bés dana jot mu tas. Yaakaar gu dul tas rek mooy yaakaar bu ñu aj ci Yàlla. Moo tax ñuy naan, ah, diw day moom ak a yàgg wéeru ci Yàlla, waaye bi yoon day daanu na. Déedéet, dafa cof Yàlla. Kenn du wéeru ci Yàlla ngay xawee ko di daanu. Ku ñu dégg ñu ne dafa wéeru woon ci Yàlla daanu, wéeruwul ci Yàlla, dafa cofoon Yàlla. Ku cof Yàlla nag, boo xalangoo dootoo jógaat. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Boo wéeroo ci Yàlla, mu jël sa lépp ba mu jeex tàkk. Kon ihdina, yow Yàlla, Yàlla nag ñu gindi. Ihdina, yow Yàlla, Yàlla nag ñu tette. Ihdina, yow Yàlla, Yàlla nag ñu jëgat jëme as-siraata, ci yoon, almustaqima, yoon gu ne coow, yoon goo xam ne lunkuwul, bankuwul, ooñuwul. Ihdina siraata, nag ñu gindi, nag ñu jubal, nag ñu tette, nag ñu ommat siraata jëm ci yoon almustaqima, yoon gu jub koccu. Mbokk yi, jub de yombul de. Seetal saar bi, li ci Yàlla wax yépp, mi ngi bàkk boppam, mi ngi kañ boppam, mi ngi tagg boppam. Benn ndigal dong la ci joxe, mooy ihdina siraatal mustaqim. Moo tax ku baax ki di Cheikh Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jilani, qaddasallahu sirrahu, Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Moom Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na al istiqaamatu afdalu min alfi karama. Benn njub moo gën 1000 karama. Diw mi ngi naaw ci kaw, diw mi ngi tëmb ci ndox mi, diw ku mu joxoñ nga doon golo. Njub moo dàq, moo gën lii lépp. Jub ci siraatul mustaqim ba Yàlla fekk la ci siraatul mustaqim, lii mooy li jafeñ. Am na koo xam ne bu nekkee ci biir doomi aadama yi, misaalam waliyu kaamil la, waaye bu beroo Firawna ko tane. Njubadi rek ci lay def. Dem nañ nag ci jamono lii ñuy naan tawam moo wàcc. Tawu njubadi wàccul, nit ñee jubadi rek.
Waaye njubab Yàlla gi mooy Alquran gi, njubab Yàlla gi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ihdina, yow Yàlla, Yàlla nag ñu gindi, Yàlla nag ñu tette, Yàlla nag ñu amat asiraata jëm ci yoon almustaqima, yoon goo xam ne yoon gu jub kocc la. Yàlla nañ ko Yàlla defal yaa rabbi. Siraata te mooy yoonu allazina ña nga xam ne an amta wàcce nga xéewal, an amta xéewtal nga, an amta baaxe nga, an amta teral nga, an amta suqali nga, wàcce nga ay teraanga, wàcce nga ay xéewal alim ci ñoom, te mooy sahaaba yi ak taabiina yi ak taabii taabiina yi, waliyu Yàlla yi, sëriñ su baax si, ñi leen di roy, ñi leen di topp. Ñoom om Seydina Abubakar Siddiq, Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhuma, Seydina Usmaan radiyallahu anhu, Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Mbokk yi, seetal waxinu Yàlla ñi nga xam ne moom la xéewtal ci ñoom. Seetal xéewal yi. Seydina Abubakar Siddiq ci tooke ci la faatoo, tooke, ndax jaan daf ko màttoon. Fan la ko jaan gi màttee? Ci xunt bu ñu tuddee raaru sawra wala raar Abu Sawr. Ba ñuy gàddaay, moo njëkk a dugg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ne ko: "Muhammad, bàyyil ma dugg. Bu luy gaañee bu ci nekkee na yem ci man. Man bu ma dee benn jëmm ju dee laa, waaye yow boo faatoo tey, addina gu tukki nga de, addina gu tukki la." Seetal ku jeex takk ci doomi Aadama ni muy mel. Moo tax kuy xas Seydina Abubakar Siddiq, sa bopp ngay xas. Jëmm joojale, Yàlla bindatul jaam buy melaat ni moom, ndax moom moo njëkk a takk maqaama siddiqiya. Yonte Yàlla Muhammad naan ko Abubakar Siddiq. Maqaama siddiqiya, doomi Aadama takk ko, da nga dem ba doon xutbu, da nga dem ba doon rawzu, da nga dem ba doon jaamiul fard, da nga dem ba nekk fardul jaami. Te siddiqiya doo ko mën a takk. Lii yëpp ay maqaama la ci biir wali wi. Moo tax man damay jaaxle yenn jamono, kayit boo gis ñu bind ci rek, nga gis ñu bind ci diw xutbu, loolu du foyekaay. Diw général la. Général léegi la doon foyekaay, waaye général du foyekaay. Première classe, deuxième classe, caporal, caporal chef, ba keroog nga yegg général, ay général de division, ay général de brigade, ba ngay yegg ay maréchal. Ku jóg rek ne diw maréchal la. Nañu tuub dellu ci Yàlla. Wax yu ëpp yooyu ñuy wax, foog ne lu xeebu la. Ñett fan i bàmmeel, mbokk yi, diis na de. Bàmmeel dana néewi ba fett, te ku ko néewi loo mooy yow ki tëdd ci biir. Bu bët wànnentee doo nelaw, sa boñ buy métti doo nelaw, sa nopp buy métti doo nelaw. Naka nag sa cër yëpp daal di néewindoo benn yoon, nga tëdd ci biir làmmiñ, nga tëdd ci biir bàmmeel, sa làmmiñ mi ngi néewi, sa bët a ngi néewi, sa nopp a ngi néewi, butit yi ñu ngi néewi, mbaq yi ñu ngi néewi, sa xol a ngi néewi, sa res a ngi néewi, sa xëtër yaa ngi néewi. Ñetti fan i bàmmeel, da nga néew yi ci biir bàmmeel ba sa bàmmeel bi dana fett sa kaw. Keroog kenn du la fekk sa métit googale, yow dong ak sa jëmm jala. Moo tax bu ñu nekk ci biir mbooloo xataraayu, bu ñu nekk ci biir mbooloo di wax yu jéggi dayoo, yow ki ngay wax moom xam na ne yeggul foofale, yow ki koy wax xam nga ne yeggul foofale. Yaa ngi def loo xam ne kabura maqtan indallahi. Yal na Yàlla dimbale yaa rabbi. Xoolal Seydina Abubakar Siddiq, moo la képp ku koy xas sa bopp nga xas rek. Moo njëkk a dugg pax bu mu gis mu xotti malaanam saañ ba amatul lu mu saañ, mu jël xeer yi ci biir saañ. Mujj gi mu gis benn pax amul lu mu ko sakkee, mu dugal ci tëstanam. Du xam ngeen tëstan? Tëstan wa dee seen tontolier mooy, maa ngi jéggalu, dafa am ñu fi nekk bambara la ñu gën a kii. Wa dee seen tontolier mooy tëstan, mu dugal tëstanam ci pax googale. Jaan bi nekk ci biir fatt munta génn, ci la matte Seydina Abubakar Siddiq. Tooke boobu nag moo ko gunge, tooke boobu moo ko gunge. Incha Allah bu ñu yeggee ci aaya ga, incha Allah danañ ko firi, ngeen xam nan la mujjee ak tookeem boobale. Te kookale mooy an anta alayhim. Seydina Omar radiyallahu anhu, jàkka amuloon mihrab, jàkka minbar la amoon rek, waaye amuloon mihrab. Elimaan dafay jiitu rek, sàpp yi topp ko. Fi Omar ne allahu akbar ci njël rek di jiite, Abu Lu'lu'a ci la ko jamee paaka, ci jam-jamu paaka boobu ci la faatoo. An amta alayhim. Seydina Usmaan bun Affan dikki denc ñaari doomu jigéen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ci biir këram lañ ko fekk, mi ngi tiim Alquran bi di jàng. Ci lañ ko boomee, deret ba daal di toq ci kaw kaamil ba. Ku ñu naan Abdullahi bun Saba yemu ca, mu tëb taxaw ci kaw ay faaram ba damm ñetti faaram. Te ñi ñooy an amta alayhim. Seydina Ali ibnu Abi Talib, ba mu génnee njël di julli ji, Abdurahman bun Maljam ci la dajek moom, daal di ko bocc saamaaram googale, jam-jam googale, ci la demee àllaxira. An amta alayhim. Alxasan dañ ko tooke, Mu lekk rek ca ndabu biiri génn, ci la demee àllaaxira, te mooy sët bu njëkk ci Seydina Muhammad. An amta alayhim. Alxas alhuseyn ca Karbala, ca la ñu care, ca lañ ko reye, ca lañ ko boome. Ku ñu dee Shammar Ibnu Zi Jawzan, ci la daggee bopp bi, ñu di ko sànnante, di ko def comme bal. Bopp bi ñu ngi ko, yaram bi ñu ngi ko suul ca Karbala ci Iraq, waaye bopp bi ñu ngi dox rek. Boo demee ci Babul Faradish, ci jaami u Saxiir, ci dëkk bu ñu dee Damas, di capitale réewu Syrie, am na fu fa nekk, nee nañ bopp bi fa la nekk, ñu ngi koy ziyaare. Boo ñëwee ci Asqalaan, fii ci réewu Palestine, am na fu ñuy ziyaare, nee nañ bopp bi fa la nekk. Boo ñëwee fii ci Qahira di Caire, capitale bu Égypte, ba tey am na fu fa nekk ñu koy ziyaare, nee nañ bopp bi fa la nekk. Te kii mooy ñaareelu sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñi ñooy an amta alayhim. Kon Yàlla mbiram musta sedd, musta yomb. Ñefe rek nga bokk ci gaay Yàlla yi, muñ, bañ a jàbbatu, bañ a nguurumtu. Lu la Yàlla teg, xam ne tegoon na ko ñu la gën. A lu la laal, xamal ne laal na ñu la gën, ñu la jiitu woon. Siraatal lazina, yoonu gaa ñi nga xam ne an am te wàcce nga xéewal alim ca ñoom. Yàlla, xayril maxdubi, bul ñu boole, bul ñu dendale, bul ñu dajale ña nga xam ne sag mer wàcc na alim ca ñoom, te mooy yahudi. Seetal yahud ni mu yéesee. Yahud dem na ci doye dem ba dana sàkk ku mu bokkal ndeeg baay. Lii mi ngi ci ñoom. Koo bokkal ndeeg baay, boo demee ba bokk ak kooku lal, xam ne mbon fa la, tilim fa la tàmbale, tilim fa la yem. Mboolem loo gis tey muy yàq àddina gi, yahud a ko def. Seen film yi bon yi ñuy teg ci télévision yi, góor futteeku naka ni ko ndeyam juree, jigéen futteeku naka ndeyam ni mu ko juree, ñuy sëy, ay satellite di ko sànni, doomu aadama di ko seetaan. Lii ñoom ñoo ko njëkk a def. Banque yi nekk ci àddina bi yëpp di def riba, lépp dërëm fayeeku dërëm ak genn wàll. Lépp lii seen jëf la, ñoo ko andi tey ji. Te riba dafay toroxal jamono. Gis ngeen crise mondiale bi ñu nekk tey. Amérique usine yaa ngi tëj rek, Europe tamit noonu. Riba bi dong la. Fii ak riba bi bàyyiwuñ ko, dem ci solution bu l'islam, du ñu yegg fa ñu jëm mukk. Wala daalina du caagan waaye sànku yi. Fii nag maa ngi leen di yee ci dara, mooy téere yiñ yore nii yépp, ñaari alayhim moo ci ñëw: ghayril maghdubi alayhim, an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim. Da ngeen gis ci yeneen téere, wér na de. Wala daalina alayhim, da ngeen ko gis, waaye wér na de, bu leen ko weddi mukk. Yonent bi amoon na 100,000 sahaaba, 20,000 sahaaba, 4000 sahaaba. Ba yonent bi wàccee liggéey, ñi ñëpp dañoo tasaaroo ci àddina gi. Njàng googu njàng bu wér la de. An'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim, wala daalina alayhim. Na ngeen ko bàyyi xel. Dégg ngeen kàddu gi. Da nga gis ci Alquran fatabayyanu, da nga gis am ñu bind fatasabbatu. Boo dindee maska yeeg araf yi, benn la. Alquran maska bidaa la ci Alquran, tomb bidaa la ci Alquran. Alquran amuloon tomb, Alquran amuloon am maska. Ñoom arab lañu woon, luñ ne jàkk rek daañ ko mën a jàng. Moo tax fatasabbatu, fatabayyanu. Boo tombee mun nga tomb fatabayyanu, boo tombee mun nga tomb fatabayyanu, lépp dafay daal di feeñ. Kon dégg nañ kàddu gi. Waxoon naa leen fi ci jamono, da nga tukki nga gis ku jàpp, waaye du raxas tànkam, dafay masa tànkam naka boppam. Nga gis ñun ñi dañuy raxas suñu tànk. Bu ñu ñële gisee ne dañoo juum, ñun bu ñu leen gisee ne dañoo juum ñoom. Dëgg la, lu am la de. Bari na ci réew penk yi, boo demee lu mel ni ay Xuraasaan, réew yooyu bari na foofale, lu mel ni ay Iran, ay Afghanistan, réew yooyu am na foofale. Waaye dëgg la de, da ngeen ko jàng ca naxwu ca Alquran, arjula ak arjuli. Boo defee arjula da ngay raxas, faxsilu wujuhakum, kon wa arjula. Boo masee ci suuf, wa arjuli, comme famsahu bi ruusikum, ci arafu jar ba nga ko delloo. Kon dégg nañ kàddu gi. Yal na Yàlla déggloo ñu boppam, yaa rabbi. Kon Faatiha ngoog, sabu masaani,